Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di yéen ñi fi teew, di tàmbalee nuyoo bi sëñ Bàcc Mbakke mi nga xam ne mooy njiitul waa kër gi, di seen mag ak i rakkam ñi bokkal soxna Bintu. Ñu ngi leen di nuyu, leen sant, leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne ci bis bii, bis soxna Bintu Mbakke bi nga xam ne at mu jot bu dikkee ñoom ñëpp ay bàyyi seen lépp jàpp ci. Ndax soxna Bintu jëmm la joo xam ne ji sëñ Tuubaa la fi nekkaloon, nekk fi sëñ Masamba, nekkal fi yoonu murit. Ndax fi dem na fa ngir bëgg ndamul sëñ Tuubaa ak ndamul sëñ Masamba. Loolu nag moo tax ñu teew fi ci bis bii. At mu jot tam buñ ko mënee dañ fi teew bu soobee Yàlla, ndax yàgg nañ fee teew jamono sëñ Abdou Lahad ba léegi ñu ngi fi teew. Ba mu nekk parcelle, sëñ Abdou Lahad di ñu yebal ñu di ko fi teewal, yàgg na. Boobu li dox suñu diggante sax muy doomam di Cheikh Gay denc sama doom, boobu loolu xewagut, yàgg na. Ndax sëñ Abdou Lahad 89 la fi bàyyi ko, te daanaka ca dem lu jiit loolu. Waaw, te lii yàggut. Cheikh Gay mii nga xam ne tam mooy moom lañ jox suñu doom, mu jëmu joo xam ne jiitam ku Yàlla baaxal la, ndax Sëñ Tuubaa rek ko ñor, liggéey Sëñ Tuubaa rek ko ñor ak jaar ci tànki waajuram bu jigéen wa. Loolu nag lañ gis ci moom, de buñ gisul woon tam duñ ko wax, ndax duñ wax luñ xamut. Lépp luñ wax rek luñ xam, ndax dootuñu ay gone, ay magi jëmb lañ, te wax lu dëgg moom dañ ko mënut. Kon nag ñu ngi sant bu baax rek te ñaan, ñaan gi Yàlla na ci borom jot, ñun ñëpp ñu bokk ci jëriñu ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Seex Masamba. Soxna si moom addinaam bépp da ko sonnoon ci liggéeyal Yàlla ak Yonent ba ak Sëriñ Tuubaa, wóor na ñëpp. Àll bi foofi dem, muy Europe ak Amérique ak fu ne, fu ne teg na fa tànkam ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa, kenn du ko fàtte. Kon nag loolu la ñëpp war a def. Kon nag ñu ngi koy ñaanal rek fa mu tëdd, Yàlla ko gënal fii mu nekk. Te daana batale ay boppam itam, léppam Sëriñ Tuubaa la ko jox. Bi ma ko mujjee gis muy at mi mu fi bàyyi ko, ma dem ci ña màggalam gii, wax na ko man ci biir néegam. Yàlla seer na ko lim nar lépp ci këram ak lim def, waaw, ak lim am ci kër, xam de ko def ay daara alxuraan, def koy école ngir njaboot gi yor ko gannaawam. Loolu lépp du ko wax ak man. Kon nag sant ko rek lañ man ak ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram fa mu tëdd ca barsàq, te ñu yàq ko faa fekki, ñu yàgg fi di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaan njaboot gépp, taxawaay bi rafet na lool. Ñu ngi ñaanal lépp lu ci bàyyi man bu déwén Yàlla nga mën fukkam ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak barkeb soxna si ak barkeb Sëriñ Masamba. Jërëjëf, sant nañ leen baax yéen waa télévision bi itam, di leen gërëm. Ndindi moom fii télévision bi ngeen tudd ne Ndindi, man foofa laa dëkk, ndax foofee laa gën a àddina. Sama baay foofee la nekkoon, muy Sëñ Abdou Karim taawu Sëñ Fallu, foofee la nekkoon, man ni fa laa gën a àddina. Waaw, kon nag lii dama ciy sawar lool, musuma wax ci télévision nag, waaye nag gannaaw lii da cee dafa day yaar yi dafa day ci sama kaw, il faut que ma sànni ci kàddu rek. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. Dama xamul woon fu may xuusee ci ak dex ginnaaw si ak Bamba, yow nga ni tay wër ma. Dama amee raggi xol, amee raggi baatin.